Baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li waa Cour des comptes waxoon ci seen rapport ba, waa FMI dëggal nañu ko. Fonds monétaire international nee na dette bu Sénégal di bor bi am na ca lool, dañ ko nëbbu partenaires yi. L'Observateur nañu gàllankoor yi mu jural gum réew mi guddi ñu toll mooy FMI tëjal na Sénégal ay buntam, ay négociation mënagut am ngir beneen programme jëm ci lebal Sénégal ay koppar. Le Quotidien nañu waa FMI nee nañu kilifa yu Sénégal yi, ba lañ leen di mën a lebalati dara, il faut que da ngeen di lijjanti mbiri chiffres yi ñu wax ne dañ leen da falsifié ba nuppi, leeral ko ba mu leer, waxit yan matuwaay ngeen di jël ba lu ni mel dootu amati ëllëgi si biir. Les Échos nañu li xew du jàmm, ndax dégg nañu Edouard Gamayel mi jiite mission bu FMI fii ci Sénégal muy xam le ne li fekk réglé wuñu mbirum faux déclaration yi bu mu féete boor, duñu mën a wax waxi beneen programme suñuy diggante ak Sénégal. Journal bi nañu rax ci dolli waa FMI mën nañu ne waa Sénégal nañ leen remboursé xaalis bi nga xam ne biñ leen koy lebal ci ay compte yu baaxul lañ ko lebe. Vox Populi nañu ci diggante FMI ak Sénégal stand by la ñuy dund, yëf yi demul cëng di couloir xoox. Fonds monétaire international ay conditions la tegal Sénégal bu bëggee amaat beneen programme. Source nañu muy nag lu mitti lu dal ci kaw réew mi. Walf Quotidien gis ne yaakaari Sénégal la waa FMI tas, 1000 milliards ak lu teg li réew mi doon yaakaar ci ñoom jot cee du yombe noonu. Point Actu mel ne ku naan ñu lii kay kenn xamul fees koy waxe. Waa FMI nee nañu li fekk leeral ñu compte yi, duñu mën a séq ak Sénégal beneen programme. Yéenekaay bi di Point Actu di ñu jottali kàddu Edouard Gamayel mi jiite FMI fii ci Sénégal mu koy dëggal. Moom Edouard Gamayel ci Soleil national mu fay leeral it ne li ñu naan dette soutenable nee na ba léegi Sénégal a nga ca. Mi ngi waxit rafetlu gu ñu rafetlu transparence gi autorité yees yi wane ci mbirum finance publique yi. Prodac coow li xëy na wunni waat ci xët mu njëkk L'Observateur. Expert bi ñu santoon mu càmbar yëfi, rapport bi mu def la ca nekk moom la journal bi xëy di waxtaane. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñoom ñaar la journal Témoin ñu xëy di waxtaane. Caution bi ñu bëgg a joxe mu di xaalis bu dem ba yegg ci 500 milliards. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax li tax ba pôle judiciaire financier ne du ko laal. Mbirum xaalis ba tey, waaye gile yoon xaalis bu baaxul, tubaab naan ko billet noir. 4 milliards yu teg 300 millions, L'Observateur ne nañu moom la police bu Sénégal jàpp ci benn femme. Dañu ko joxoon moom femme bi ngir mu am keneen kum ko yóbbul. Ca couragement bu Salifa la ñu ko jàppee, fekk mu doon jéem a daw. Opération bi ko enquêteurs yi tegal ba infiltré ko, surveiller ko ba jàpp ko, L'Observateur dellusi na ci ak ñun. Libération xëy dellusi ak ñun ci mbirum waa ji ñu agressé woon ca Wakam ba jëloon ci moom 100 millions. Ñu ko def, yéenekaay bi nee nañu am na keneen kuñ ci jàppaat. Ca Touba la dawoon làqatu ji, fa lañu ko fekk jàpp ko andi ko Ndakaaru. Ñi ñu jàppagul di Souleymane Ba ak keneen. Journal Libération mi ngi ñuy xibaar na ñoom ñaar seen ñaari papa yi ñoo nga ñu garde à vue ngirub enquête, ndax dañoo gis ne kenn ki doomam defal na ko transfert bu toll ci 1 million 900 mille, ki ci des doom ji yëkkati na xaalis xobet xobet bu toll ci 4 millions jox ko. Ginnaaw 17 millions yi enquêteurs yi njëkkoon a nangu ci ñoom, journal bi nee nañu am na yeneen 21 millions yu enquêteurs yi récupéré waat ginnaaw ay perquisitions yu ñuy def ci Yëmbal ak ci Médina.
Xibaar yi ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD.